أعوذ بالله من السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mbokk yi seetaan TV Junudullah, gannaaw ba ñu leen nuyoo, ñu leen di ziyaara, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax, di ko sàkk ci yéen. Gannaaw ba ñu nuyoo ñëpp na dañ jiital nuyoo bi sëriñ bi, di ko nuyu, di ko ziyaara, di ko ñaanal Yàlla bu baax a baax, muy Mouhamadul Amin Diouf, nga xam ne lépp lu fi nekk tey rek ci moom la jógee. Ñu leen di ñaanal yéen, ñi koy ñaanal Yàlla, Yàlla yokk ko wér, Yàlla yokk ko gudd fan, li nga xam ne mooy yéen bi, yal na ko Yàlla oyofal, Yàlla sàmm ko te aar ko bi jaay rasul, ak képp koo xam ne nekk nga ci xadara Mamadou Diouf ak foo nekk ci xadara, ñu la ñaanal jàmm di ko sàkk ci yow. Tey nag ñu am benn émission ku ñu dalal ci tey seen TV Junudullah, ni ngeen ko xamee, ku ñuy wax Seydina Alioune Ndiaye, ñu gën ko xamee ci Ndiaye Yawaaxi bu Mamadou Diouf. Mu di koo xam ne ku am dara la ci xadara bi, wala ñëpp xam nañ ko. Yaakaar naa bu ñu wax sikarullah ci xadara bi sax, moom lañ dénk wàllu woowu. Tey nag ñu dalal ko, bëgg a xam ci moom ana lu tax ak nu mu def ak Ndiaye mooy kan. Ñi koy lax na nuyoog askan wi, ñu commencé laaj bi. Bisimilah Seydi Ndiaye.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Ginnaaw bu ñu nuyoo, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Moustapha sangu sang yi, ñuy nuyu waa xadara bi yëpp te jiital ci nuyoo bi ki Yàlla jiital, ñu Seydi wa Mawlaay Mouhamad Al Amin Diouf, waaye di nuyu site bi nga xamante ni mooy TV Junudullah di leeru jamono, di nuyu itam Seydi Mouhamadou Morka mi nga xam ne moom lañ bokk ak plateau bi, di ponkal ci ponkali ponkali ci soldaar yi Mamadou yi. Ñu ngi lay fay nuyoo, di la nuyu, barakallaahu.
Waaw, mbokk yi seetaan TV Junudullah, ni mu ko waxee, ponkali ponkali moom la, wala moom bokk na ci ponkali moom tamit. Dañuy bañ a guddal, waaye dañuy dugg rek ci laaj yi, laaj ko Seydina Alioune Ndiaye. Seydina Alioune Ndiaye, ana Seydina Alioune Ndiaye naka la mën a, naka la def ba nekk ci xadara Mamadou Diouf, ak fan la nekkoon ak fu mu jógee ba ñëw ci xadara Mamadou Diouf, moom Seydina Alioune Ndiaye?
Macha Allah, ñi am kontaan lool ci laaj boobu nga laaj ñu, di am mbégte pour tontu ci. Seydina Aliou Ndiaye mu ngi dëkk Saloum, mu ngi juddoo dëkk bi ñuy wax Kër Souley Ndiaye. Ki nga xam ne mooy way juróomu góor ñu koy wax Aboubacrine Ndiaye, ñu gën koo xam ci Babou Ndiaye. Way juróom wu jigéen tudd Jee Coy. Bi ma juddoo Kër Souley Ndiaye googu, sama baay moom ma njëkk a dalal alquran, jàngal ma alquran. Bi mu paree ci la ma génne yóbbu ma ci daara yi. Yàlla dogal ñuy jàng alquran. Bañ fa jógee ko, Yàlla dogal na nag suñu mahabba moom ci kër Seydi Hadji Mandaw.
Seen cofeel.
Suñu cofeel ci kër Seydi Hadji Mandaw. Dañoo juddu rek bëgg Seydi Hadji Mandaw.
Radiyallahu taala.
Fekk ci góor gi nag moom it mu koy waxtaanee. Mënta wax te tuddut sëriñ bi. Bi nga xamante ni def nañ yitte nag, daara ji njëkk a dem muy daara Oustaz Lamine Ndong fële ci Jurbel.
Jaar nga fa?
Jaar naa fa. Foofu laa njëkk ko programme ay daayira, di def jàngantu nii. Boobu mënuma sax yawaaxit, waaye am na ay bayit yu ma ci foroon. Léegi nag daara ji comme am na ay taalibe Baay, am na ay murit, am na waa Lewna. Léegi nag comme alxames bu jotee, gars yi dañ daan dem di seetaani yeneen i, waaw, football ak yeneen yi ci aju. Ma ne pourquoi daara ji mënuñ fee créer daayira, donte daayira boo xam ne du doon daayira bu fixé, mais daayira sélection la. Ku nekk la nga xam ci kër ga nga bokk rek nga wuy ko ci daayira bi. Noonu lañ ko def. Ñu ko defee Yàlla barkeel ko lool nag.
Allah.
Bu ko Yàlla barkelee, Sëñ daara bi kontaan ci. Guddi googu buñ daan def daayira, meew meeg café geeg mbiskin bi lépp moo koy def. Muy Oustaz Lamine Ndong kontaan ci lool sax.
Allahu akbar. Wallahi ñu ko bëgg Yàlla.
Ci lii nga xamante ni moom waa Tiwaawoon la nag, waaye da ci kontaan lool sax.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Bu ko defee su ma ñëwaan jàng bay di ma mën ci Yawaaxit, ñeneen jàng waa Tiwaawoon, man mi dina bàyyi ak ñeneen i kër yi, ñu tasaaroo di ko def di ko def di ko def ba Yàlla dogal ñu daanu ci waat kër Souley Ndiaye.
Dëgg la, dëgg la.
Bi ñëwee njàng moomu nekk ci man, maanaam ma am ci bëgg-bëgg.
Maanaam njàng yawaaxit bi.
Waaw, ma am ci bëgg-bëgg lool. À 2009 Yàlla dogal na nag ki nga xamante ni tey mooy moo ndaw Yawaaxit, Modou Moustapha doomu Ibnul Mansour mu Cheikh Seydi Hadji Moo Ndaw, ñu koy ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool.
Amiin yaa rabbi.
Mu neex ñu lool ci téere bi, ci ni mu koy jàngee.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Maanaam mooy sa royukaay daal.
Waaw, mu ngoog ñu laxas dem këram. Ñu ko tàggoo góor gi, mu bàyyi ñu ci loolu, ñu dem këram. Ngir lan mën Yawaaxit, ngir xam daaj bi, ngir man miin téere bi di ko jàng, ndax xam nañ ci bëgg-bëgg.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Loolu rek moo doon suñu yitte. Yaakaar naa ne am nañ 2 at këram Modou Moustapha.
Ah, kër moo ndaw, moo ndaw.
Mu nekk nit ku baax moom it, tàggat ñu ci. Bëri na dëkk yoo xam ne ànd na fa ak ñun ci jàngam Yawaaxit.
Kon daal suñu déggee sa kàddu mooy yow bi nga jógee ci daara ji ba ñëw, da ngaa dem ngir nekk jàngkatu yawaaxit.
Waaw.
Léegi bi nga tàggoo sa papa ne ko demee ci Mor Ndaw pour mu jàngal ma yawaaxit. Kon daal dañuy wax ne yaa suñu gisee daal sa wax mooy ne ci Mor Ndaw daal nga formé woo ba mën a nekk yawaaxit.
Ayib, ndax bi ma demee ci moom ñuy ànd ci programme yi, bokk nañ ci aw katam yi man ak ki ñuy wax Modou Cissé ak Jibel Loum.
Dëgg la. Maanaam dañ ko doon jàng ci daara ji yawaaxit bi dañ ko doon jàng par ba bayit ba mokkal ko doo ko commencé jàng, wala da nga ànd ak moom di jàng noonu rek?
Waaw, dama ànd ak moom ci programme yi rek. Su ma ñëwee tamit damay créer benn répété ci biir këram gi, ànd ceeg ñenn ci taalibe yi ak doomam yi. Su ñëwee téere bi dañuy dalee alhamdu di ko répété pour miin ko. Léeg-léeg ñu génnee son yi nga xam ne moom jàng na ko, da ko déglu ànd ak son bi di liir téere bi.
Dëgg la.
Noonu lañ def di ko def di ko def di ko def ba miin ko. Léegi nag mu commencé di ñu génnee nag, di ñu yóbbu ci dëkk yi nga xam ne moom moo fay taxawee di fa def gàmm. Bu ko defee bu demee moom buy jàng ñun dañ koy aw.
Dëgg la.
Loolu def nañ ko 2 at.
Maanaam nga nekk ci moom ñaar yoo xam ne da ngay ànd ak moom di dem di jàng,
Damay ànd ak moom di dem ci jàngee rek ngir lan mën Yawaaxi rek, ni ñuy daajee, ni ñuy jàng, ni ñu koy waxee.
mu lay jàngal ni ñuy daajee ak ni ñu koy waxee ak nangam nangam.
Waaw.
Kon Ndiaye, suñu déggee sa wax, yow daal bi nga jógee ci daara ji ba ñëw, li sa yitte yëpp mooy nekk jàngkatu yawaaxit, lu mooy sa yitte premier mooy sa nekkoon yitte.
Mooy doon mooy sama ba léegi ci laa ne.
Loolu nag ci nga nekk ba léegi. Waaw, ana nag noo doxee yaag moom ba keroog ba da ngaa jógee ci këram, wala moom moo la bàyyi nga dem, wala yow yaa jékki-jékki rek na ko damay dem pour nekkatuma ci, damay nekk ci yow?
Waaw, loolu tamit biñ demee ba nga xamante ni Yàlla dogal na, donte ba léegi ci jéem laa ne sax, xam na lu ma ci jot a mën.
Dëgg la. Léegi moom jéematoo moom.
Waaw, xam na lu ma ci jot a mën. Léegi nag ma sàkku ci moom mu yeewi ma, mu ànd ceeg man, ñaanal ma Yàlla.
Dëgg la.
Bi ma fa jógee nag laa ñëwaat sama dëkk.
Léegi bi nga jógee sa dëkk, da ngaa jógaat ngir doonaat koo xam ne da ngay nekk jàngkat boo xam ne sa bopp ngay demal, wala da ngaa nekkaat ci yeneen tànk, wala yaa jiite sa kuréelu bopp yow di def say jàng?
Waaw, dama ñëw former sama groupe bu bopp. Dama ñëw si dëkk bi, ma ne comme dama daan toppee ba Yàlla dogal na ka ma daan topp xam na lu ma jot a for ci moom, kon man danaa fexe am ñu ma dajale ñuy commencé di kuréel Yawaaxit ci suñ dëkk boobu di Kër Souley Ndiaye.
Dëgg la. Mu nekk daayira wala mu nekk kuréel boo xam ne mu nekk benn daayira boo xam ne yaa ko jiite di ànd ak ñoom ci jàng yi.
Mu nekk daayira. Waaw, di ci njàng mi ñoo ko jiite ci njàng mi, bu ànd ci gune yu am Pastef bëgg ko lool. Dañ daan ñëw suma kër, bu ñëwee ñu dajee, ku ci mel ni Mamoud Ndiaye, ku ci mel ni Mamadou Mod Dem, ku ci mel ni Jalaluddin, ku ci mel ni Habib, gaa yooyu noonu yëpp. Bu ñëwaan daal dañuy ñëw ñu ubbi téere bi, ñuy répété di répété di répété ba suñu heure jot rek ñu arrêté, ñoom ñu demee ñibbiwaat seen kër.
Dëgg la.
Noonu lañ ko di doxalee di doxalee ba daayira bi dëgër.
Daayira ba léegi mu ngi fa wala nekkatu fa daayira ba?
Daayira bi ba léegi mu ngi fi, mu ngi dox ba léegi. Fu mu toll nii sax ñu ngi am jotaay bu mag boo xam ne gàmmu lay doon, troisième jour tabaski, Mamadou Moujtaba di ko taxawee, doomu xalifa Mamadou Bachir.
Dëgg la. Incha Allah.
Barakallahu. Bu ko defee Yàlla dogal noonu ñu continuer ci continuer ci continuer ci continuer ci ba keroog nag ñuy génn di liggéey. Terewul liñ demoon liggéey.
Teerwoon njàng mi moom mu ngi ci ñun.
Dëgg la.
Fu ñu nekk rek ñi kii danañ xam ne kii nii am na lu ne ci moom.
Maanaam liggéey bi lan loon? Maanaam da nga doon jàng métier wala da nga doon bay ci tool yi wala lan moo doon nekkoon liggéey?
Waaw, man jaar naa ci bay nag, mais yàgguma ci. Man Yàlla daf ma nattoo ma génn. Nekkoon ci sànc yi. Maa ngi doon ànd ak ay indien di def ministre coffreur.
Kon Ah, kon mën nga ko.
coffrage bâtiment yi. Waaw, Yàlla dogal na xam nga.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Bi ma génnee maa ngi dem dëkk bu ñuy wax Njaxaay. Njaxaay mu ngi ci penku Richard Toll. Ma ànd ak ay indien. Bi foofu sànc boobu jeexee dañ ma indi aéroport Diass. Restaurant biñ fi njëkk coffre nga xamante ni tey ci aéroport bi ñun ci lañ bokk. Wala ñu ngi doon liggéey ak Sénégindia. Indien yi ñuy wax Sénégindia laa doon liggéey ak.
Dëgg la.
Yàlla dogal bi ma jógee koo foofu itam mu duggaat ci oto yi.
Ah, kon nekk nga chauffeur tamit.
Waaw, chauffeur la.
En même temps.
En même temps.
Kon daal dañuy wax ne maanaam doon jàngkat wala nga doon beneen métier teewul nga ñàkk am beneen liggéey boo xam ne moom ngay nekk.
Ñun bëri nañ métier.
Kon jàng mi da nga koy booleeg liggéey.
Liggéey.
Ok.
Liggéey, parce que Seydi Hadji Omar Ndaw mi ñu bëgg. Sama góor gi moom may nettalil mu ne li nga xamante ni moom ci la adabu woon, maanaam ci la nekkoon, moom ci lañ ko ci la yaru, mooy jàng ak liggéey. Du wut sëriñ boo nga xamante ni dafay toog rek di wut ay taalibe.
Dëgg la.
Déedéet.
Dëgg la.
Moom dafa xam-xame boole kook nag di liggéey. Waaw.
Dëgg la.
Sëriñ bu ñeme liggéey.
Dëgg la.
Yar ci njabootam, waaye yar ci ñoñom. Ba tax na loolu xëy na mu roogaat ci ñun. Ba liggéey boobu daf ñuy topp.
Dëgg la. Kon daal bu ñuy déggee wax ji mooy Seydi Ndiaye daal nekkutoon dafa nekk koo xam ne jàngkat kese lay def.
Déedéet.
Maanaam boole na jàng mi ak liggéey bi ak leneen ak leneen.
ak métier liggéey bi
Léegi nag ni nga def noonu nga def ba nekk ci kër Mamadou Diouf, wala yow dañaa jàpp sa loxo indi la ci Mamadou Diouf, wala dafa am foo jaaree ba ñëw ci Mamadou Diouf, sa diggante ak Mamadou Diouf Ndiaye nu mu demee?
Tey Mamadou Diouf, su may wax ci moom xol bi day fees.
Xam naa rëy na moom, rëy na lool.
Ndax Mamadou Diouf li ñu boole Yàlla kese la.
Dëgg la.
Dama nekkoon hôtel bi ñuy wax Lamantin ci Saly, Lamantin Beach. Ma nekk fa chauffeur di liggéey. Am taalibe Mamadou Diouf bi ñuy wax Moussa Diba. Ñu bokk benn koñ bi nga xamante ni ñoo ko loose man ak moom ci Saly.
Xamante woon nga ñaar?
Miinante wuñu woon parce que dama daan ñëw gaare sama oto, ñëw ci palaasu neex soowam bi, jënd soow rek dem. Waaye nag li ëpp ci li may déglu muy dégg, muy déglu li may dégg muy déglu moom Yawaaqit la.
Maanaam daan teg son.
Ma ne kii waaw Yawaaqit mu koy déglu, ma ne kii il faut que ma jéem a def benn relation sama diggante moom pour ñu xamante. Xam naa ne Saalum Saalum la, waaye miinante wuñ. Xam naa ne tamit bokk taalibe.
Dëgg la.
Ñuy dem di dem di dem di dem ba benn jour ma ñëw surtout dugg ci ne place am ne ko dama ñëw pour seet si la tey. Moom Moussa. Mu may déglu, mu may seetaan li may wax nii yëpp. Amul dara lu ko ci ub.
Dëgg la.
Waaye surtout bi ma ñëwee dama fekk muy déglu tafsiru sëñ bi.
Mamadou Diouf.
Muy Mamadou Diouf bi. Muy firi habibi wa amali imaamu musawadu.
Allahu akbar, allahu akbar.
Taqiyu Ahmad.
Dëgg la.
Ma toog di déglu firi bi. Mu mel ni mosuma dégg firi mi Yawaaqit. Jaal xaq wa saqal baatil min baatil kaana saw.
Dëgg la, dëgg la.
Yàlla rek a tax may wax.
Wallaay dëgg la.
Mu mel ni mosuma dégg firi mi Yawaaqit.
Dëgg la.
Ma toog di ko déglu. Firi moomu frappé ma lool. Ma ne ko sëriñ bi kii mooy kan?
Nga laaj ko Moussa.
Moussa, ma ne ko kii mooy kan? Mu ne ma kii mooy Mamadou Amine Diouf. Pourtant mu ngi fii Mbour de. Ma ne ko Mbour fii? Mu ne ma waaw. Ma ne ko kii kan mooy sëriñam? Won ma photo maamam bi. Ne ma pourtant kee mooy maamam bi, te pourtant mu xadamu Sëñ Omar Ndaw la de.
Allahu akbar.
Ma defaraat sama toogaay. Ndax man lépp lu tax si Sëñ Omar Ndaw rek dama lay bëgg.
Dëgg la. Yaa tàkk.
Ndax Yàlla moo dogal mu bëgg Sëñ Omar Ndaw. Ma ne ko mu xadamu Sëñ Omar Ndaw. Ma ne ko kii mooy kan? Mu ne ma Mamadou Diouf. Daan naa dégg nag taarix ñuy nettali ci Mamadou Diouf, waaye xaw ma woon man kan mooy Mamadou Diouf.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que diggante Mamadou Diouf ak Ibrahima Ndaw ak Moussa Ndaw, sëñ Moussa Ndaw, ñooñu dama leen doon jaawale. Maanaam xawma leen woon daal, ndax dama daan dégg taarix yi gars yi di ko nettali rek.
Dëgg la.
Ma ne ko ah, mu ne waaw. Ma ne ko
Sa pap moo nekk taal Seydi Hadji Omar Ndaw wala yow yaa judd rek bëgg Seydi Hadji Omar Ndaw nekk?
Man sama maam Souley Ndiaye.
Waaw, dagguma fa de, damay ñëw fii.
Waaw, dañuy ñëwaat fii, dañuy andi tuuti.
Waaw.
Parce que pour mu leer, dama lay daleel si sama maam.
Waaw.
Sama maam Alaaji Souley Ndiaye mi jur sama pap, ki ñuy wax Alaaji Ngatan Touré moo doon sëriñam. Alaaji Ngatan Touré moom muqaddam la woon ci kër Alaaji Malick. Waaye Alaaji Ngatan Touré moomu, bi nga xamante ni am na jox na sama maam tariqa ba war a fàddu, ñoom Yàlla da leen di xamal suur bi ñuy dem.
Dëgg la.
Moo xam ne sama maam mi am na lum dese pour ñu jox ko ko, te loolu jot ay atam mayegut ko ko.
Dëgg la.
Mu ne ko nag yow man am na luñ dese pour ma jox la ko, waaye ba may jotee ji pour nga jot ko yow du ma fi fekk. Waaye danaa la boole ku ñuy wax Sëñ Omar Ndaw.
Allahu akbar.
Moo lay mottali.
Loolu moo booleeg sa maam.
Moo boole sama maam Alaaji Souley ak Seydi Hadji Omar Ndaw.
Kon sa maam moo xamante Seydi Hadji Omar Ndaw.
Moo xamante Seydi Hadji Omar Ndaw, moo xamal ko ismullahi al-azam.
Mu nekk taalibeem.
Nekk taalibeem. Waaw, dimbale ko ci yu bëri. Sama maam bi mu fàddoo, Seydi Hadji Omar Ndaw moo ko taxawee. Bi mu tiimee néew ba, xool ko, mbooloo mi toog, mu leen jëmm ji tëdd, bisam bii préparé woon na ko dee waay.
Allahu akbar. Wër waay.
Mu leen kii tëdd Souley Ndiaye mii, bisam bii lu mu pare woon la de waay. Nettali sama góor gi nettali na ma sama waajur, nee na am na sax dëj bu xewoon dëkk bu ñuy wax jëmwali, ñuy xaar Seydi Hadji Omar Ndaw pour mu jullee niiw bi, fekk sama maamam fa. Sëñ bi yéex a ñëw. Bi mu ñëwee def ne kanaa Souley Ndiaye newut fi. Gaa yi ne ko ah kay, mu ne Souley fu ma newut mën na ma faa wutu de waay.
Allahu akbar. Itam loolu.
Kon am na lu mu def ci sama maam ba mën ko wutu fu mu newut. Bi mu fàddoo moom moo ko taxawee. Wax ci moom li mu wax ci moom. Bi sama maam fàddoo nag ba dem, sama baay moo ñëw féddili, fekk sama baay moom sama maam mooy sëriñam. Moo ko jox tariqa, moo ko may muxaddam, moo ko jàngal alquran.
Souley Ndiaye moom moo jur sa baay.
Moo jur sama baay. Tey jii sama baay mooy xalifa bi.
Maanaam Sa maam boobu moo sañ ci dëkk ba wala?
ñaanal Yàlla. Moo sañ ci dëkk ba, mooy borom kër Souley Ndiaye.
Tuddee ko boppam.
Tuddee ko boppam.
Dëgg la.
Kër Souley Ndiaye. Dëkk ba mu ngi ko tuddee woon sa Medina bëgg a jàmm. Léegi waaye kër Souley Ndiaye gi moo gën a Waaw, waaye kër Souley Ndiaye turam dëgg Medina bëgg a jàmm la.
siiw.
Bu ko defee sama maam moomu, bi mu fàddoo sama baay mu ñëw si Seydi Hadji Omar Ndaw, na ko nag man sama baay mooy sama sëriñ, moo ma jàngal alquran, moo ma jox tariqa, moo ma may ijaasa, waaye nag dama bëgg xarit ga nga doon ak moom, man ma doon na ko.
Dëgg la, dëgg la.
Seydi Hadji Omar Ndaw ne tikk ci tànk sama baay bi, yëngal ko nii, na ko baabu, su fekkee ne da nga gàtt tànk te lafuñu la, wala nga gàtt làmmiñ te luhu la, bul ko ragal de.
Dëgg la.
Toogal fa nga toog te da wax Yàlla boppam. Dañ la ci xupp nag.
Wallahi dëgg la, dëgg la, moo wax sa papa.
Waaw, sama papa du dem gàmmu, du dem siyaara, du dem fenn.
Toog rek.
Toog rek fa mu toog.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax Seydi Hadji Omar Ndaw bëri na ñu defar kaste leen, wax looxul leen te duy leen bañ fees dell.
Wallahi doo dëgg.
Sama baay ci la bokk.
Wallahi doo dëgg.
Du ndaw nag. Du maanaam da nga ma laaj ma lay bëgg sax kuy wax yi.
Dëgg la, waaw, Dëgg la, dëgg la.
Ndax TV Junodullah bi am na un jour ñu defal ko benn interview, man maa ko doon laaj ci digganteem ak Seydi Hadji Omar Ndaw. Mu ne ma du lépp ngeen mën a xam nag.
Dëgg la.
Ma ne ko liñ ci mën a xam rek nga waxal ñu ko.
Dëgg la.
Ci la wax ba ne waxtu mu bëggee gis Sëñ Omar Ndaw gis ko.
Muy sa papa.
Moom sama papa.
Kon yow nekkul da ngaa judd rek bëgg Seydi Hadji Omar, déedéet, mais dafa am foo jaar.
Moo am fu mu jaar.
ak Foo nekk ci Seydi Hadji ba tax nga mën a nekk taalibe Seydi Hadji Omar Ndaw. Kon léegi Ndiaye foofu kii la, léegi sa digganteeg Mamadou Diouf yaa ngi woon ci Moussa.
Moussa Diba.
Bi nga demee ba ci Moussa ngeen waxtaan, nga xamal ko ne ko man kii kan la, mu waxal la kan la, mu ne la kii mu ngi Mbuur. Léegi mu ngi Mbuur, noo def ba gis moom ba xamante ni?
Dama ne ko ndax bëgg naa xamante ak moom. Foofu laa yemoon ak moom.
Waaw.
Dama ñëw ne ko Moussa, mu ne ma kii bëgg naa xamante ak moom. Mu ne ma loolu de jafewul Ndiaye. Ma dépp ñibbi sama kër. Maa ngi woon Saly Vélingara. Mais Moussa sorewuñ man ak moom. Daanaka benn koñ la. Su ma yeboo ne ci moom laa daan naanee ji ataaye. Foofu laa daan bu ma xëyut liggéey. Foofu laa daan nekk ba yenn heure yi ma door dem tëddi.
Dëgg la.
Ma tëdd gént ponkal bi. Oh.
Allahu akbar. Ni moom ni Mamadou Amine Diouf. Dëgg la.
Waaw, Mamadou.
Mbokk yi seetaan TV Junudullah, ngeen xam ne tey ki ñu toog ak moo di Ndiaye Yawaxit, muy ko xam ne nii ku am kii la ci tari ci hadara bi mu di hadara Mamadou Diouf. Xam naa fi man laal dafa am doole moo tax yaram wi tàng na, waaye ñi xam ne rek moom la mu dalal tey ci émission bi. Danañ àggale waxtaan bi incha allah.
Mamadou Diouf. Maamam moom. Sëñ Modou Diouf mi. Maamam. Mamadou Diouf moom la gént.
Dëgg la.
Yem ma wax sa duur lu mu mën a wax.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaye bi ma ko waxee, bi ma xëyee, dama ñëw ne Moussa na ko dama bëgg nga jox ma numéro sëriñ. Xam naa ni ma ko laajee sax du mu ngi ree naa ma sëñ Ndiaye tey sa yaram tàng na de.
Dëgg la, dëgg la.
Ma ne ko Moussa, sëñ Ndiaye sa yaram tàng na de.
moom Moussa moo wax loolu.
Mu jox ma numéro sëriñ bi, ma woo ko. Bi ma woowee sëriñ bi, na ko Moussa, ki ñuy wax Moussa Diop, sa taalibe bi, moo ma jox sa numéro. Nag ñu maa ngi tudd Aliou Ndiaye. Gën may waxee Ndiaye Yawaaxit.
Lu waral Ndiaye Yawaaxit bi? Kan moo ko njëkkee wax?
Waaw, Ndiaye Yawaaxit bi suñ président daayira bi, Babacar Ndiaye. Maa ngi nuyu bu baax. Nekk ko am Pastef ci kër gi. Bëgg Seydi Hadji Omar Ndaw. Yaayam moom njëkk a tuddee Aliou Yawaaxit.
Yaay
Yaay président boobu. Moom njëkk a tuddee Aliou Yawaaxit.
Dëgg la.
Léegi nag guni yi di ko waxantoo. Di ko waxantoo. Waaye du wut sax lu ma tuddee sama bopp.
Dëgg la, dëgg la.
Bis jot ma ànd ak sama mag bu ñuy wax Mohamed, te sama Yawaaxit bi ànd ak doomu Khalifa Bachir bi ñëwee jaar ci moom Mamadou Tahir Ndaw. Di ko ziar bu baax. Mu dem ci sëriñ bi. Mu ne ko Njaay mii de, gàmm gu ñu xam ci tund wi dana fi teew. Ku bëgg téere bi la te bëgg da cee ne nag di ci jéemantu.
Dëgg la, dëgg la.
Sëriñ bi téye sama Yawaaxit bi, ubbi ko di liir ba mu yàgg mu ne ma yàlla nga ci am ndam.
Amiin yaa rabbi, allahu akbar.
Bi ma ñëwaatee si sama góor gi nettalil ko sama wayjur. Mu ne ma da nga ci am ndam.
Dëgg la, dëgg la. Sa papa moo la wax loolu.
Mu ne ma da nga ci am ndam.
Dëgg la.
Moo tax Yawaaxit du wut ne man dama am sama plaisir bu bopp rek nekk ci.
Dëgg la.
Waaye gis nga wax naa la calala ga fa mu jógee.
Dëgg la.
Ba yegg si fii tey.
Dëgg la.
Waaye suñu diggante ak Mamadou, ñu ngi toll woon ci gént gi. Bi gént gi passé, bi ma woowee sang bi, ma ne ko man la Njaay Yawaaxit. Mu ne ma sopp naa la ndég Njaay Yawaaxit.
Allahu akbar. Moom Mamadou Diouf moo la Seetal loolu.
Mamadou Amine Diouf. Ma ne ko danaa fa ñëw. Yaakaar naa mu ngi tombé woon ak ñuy waaj conférence.
Dëgg la.
Benn alxames gars yi di def réunion. Ma ànd ak Moussa ñëw toog.
Boobu mooy seen premier gisante yow ak
Premier gisante maag sëriñ bi, moom laa fekk sax muy waxtaan. Ma nuyoo noonu rek toog. Bi ñu waxtaanee ba pare ñu dugg ci néeg man ak moom. Mu junj gént gi nga xamante ni maamam moo ma feeñoon. Mu junj ko ci sama diggante ak moom. Mu xamal ma carrément ne ma loolu jarut nga koy yeggali.
Maanaam wax bul nettali gént gi.
Bul nettali sax gént gi.
Dëgg la, dëgg la.
Lam ma ca wax moom it du lu ma mën a wax ci télé.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye fam jaar ak man, kum fa jaar ak ku ne boo da nga wax.
Wallahi dëgg la, dëgg la. Léegi Waaw, léegi bi ngeen ñëwee ngeen bëgg ko nettali gént mu bu ko nettali.
Mamadou Amine Diouf. Bu ko nettali.
Waaw, léegi ndax loolu moo tax mu jàpp la wala dafa la jàpp balaa gént gi?
Waaw, jàpp na ma balaay gént gi sax.
Balaa gént gi jàpp na la.
Balaay gént gi. Sang bi moom jàpp na ma te
Wala da nga koo nettali rek mu jàpp la ngir gént gi?
Déedéet, parce que ñi ngi doon déggante. Parce que wax na ma ne ma neex nga ma, sopp naa la ndég Yawaaxit bi.
Yawaaxit. Dëgg la.
Ndax moom ku bëgg Yawaaxit la.
Dëgg la, wallahi moom lay nooyee.
Ndax ci Yawaaxit laa ko doon déglu muy firi. Mu frappé ma. Mu tëddaat ñu wan ma ci loo xamante ni lu ma gën a leer la.
Dëgg la.
Que firi mi.
Dëgg la.
Ma dem fa mu ne ma bul nettali gént gi, wax ma lu gën a leer.
Allahu akbar. Seetal loolu.
Jaar ak man foo xamante ni kum fa jaar ak man la di nga wax.
Dëgg la, wallahi ndeysaan.
Te mu nekk dëgg.
Wallahi dëgg la Ndiaye. Dëgg la Ndiaye.
Biñ jàmmaarloo man ak moom, ma yëg lu ma mosta yëg. Gis lu ma mosta gis. Xam lu ma mosta xam.
Moo tax ñu lay wax naan Ndiaye Yawaaxit moom Mamadou Diouf.
Mamadou Diouf.
Dëgg la. Kon dafa mel ni daal yow dafa mel ni sa digganteeg Mamadou Amine Diouf mi di sang bi, li ko gën a li ko dëgër yàlla la. Lu tax mooy bi nga géntee gis maamam mu am lum la wax, am lum def ak yow, kon yëg nga ne kon foofu lañ leen boole yéen ñaar.
Dañuy aniyeeraat ci gannaaw tuuti.
Waaw.
Bi mu njëkkee ñëw sama kër.
Moom kan?
Sëriñ, moom sang bi. Moom Mamadou Amine Diouf.
Waaw, kon ñëw na si kër laataa ngeen xamante.
Ñëw na fa. Boobu déet, boobu xamante nañ ni jàmmaarloo nañ, waaye bi mu fa njëkkee ñëw, man sama papa duy joxe loxo.
Dëgg la.
Man na ay at du ko joxe. Ak doomam sax.
Te du joxe loxo.
Moom nanguwuta bëgg, gars yi ñu ngi koy tooñ sax jamono boobu naan ko coronavirus moo tax doo joxe loxo. Mun leen déedéet, du corona de.
Maanaam balaa corona fekkee mu bañ a joxe loxo.
Fekk na moom mu bañ a joxe loxo. Waaye bi sang bi ñëwee suñ premier gisee, daf ko jox loxo.
Sa papa moo jox loxo.
Moo jox loxo sang bi. Bi mu ko joxee loxo dafa téye loxo bi na ko danaa la jox loxo ndéeg ñaar. Danaa la jox loxo ndéeg sa baay Seex Diouf. Danaa la jox loxo ndéeg sa maam Maam Modou Diouf. Mu ne ko maag Seex Diouf Daaru Salaam.
Maak Cheikh Diouf Ndioro, maak Cheikh Diouf Kaolack, maak Cheikh Diouf Bafambara.
Allahu akbar.
Nii la ñu Yàlla boole woon. Ñuy liggéey ci baatin lu ne man ak moom. Kon xamal googu noonu Yàlla tey boole waat maak doomu sëñ Cheikh Diouf. Kon du hasard.
Kon Baye Cheikh Diouf nam nekkoon sa papa.
Nam nekkoon ak sama papa te mu nekk nekk bu rafet.
Léegi doomu Baye Cheikh Diouf sa ak yow sa papa.
doomu Baye Cheikh Waaw.
Léegi ñu ñaar ñoo àndaat.
Ñoo àndaat.
Kon dafa mel ni daal la nekkoon démb moo nekkaat tey.
Sax moo demoon démb moo ñëw.
Dëgg la, dëgg la Ndiaye, dëgg la. Kon daal ñu lay boole si digganteeg Mamadou Amine Diouf mi nga xam ne moo di sang bi, doonul loo xamante ni maanaam dafa neex ngeen ànd wala lu nangam, waaye fekkoon démb la woon kon.
Démb la woon.
Dafa mel ni kóllëre ga doxoon sa diggante papa ak papaam ñoo ànd ba tey, kon moom la Yàlla di fedd di fii. Waaw Ndiaye, loolu yëpp bi nga ko leeralee, léegi bi nga nekkee ci xadara Mamadou Diouf bi, ana noo dundee ak xadara bi ba nga xam ne yow comme ba nga ki ñëw yàggut ci gàttal. Waaw, léegi ñëpp na ña yewaat Mamadou Diouf ba sax dañuy wax ne sikaru bi nga xam ne maanaam moom la ñuy wax ay yawaaxit ak nangam, yow lañ ko teg sa loxo. Léegi loolu noo defee ba maanaam da nga ko indaale wala yaa ko fi def wala moom moo ko def ci yow, wàllu xadara bi, wàllu sikar?
Waaw, loolu démb la. Démb la ko defoon ci man.
Bi nga mënee jàng yawaaxit indi ko.
Waaw.
Bi nga ñëwee fekk ko fi.
Waaw.
Moom mu yëkkati waat yawaaxit, lépp lu gars yi def ci daara ji yëkkati teg ko.
Waaw.
Xanaa bi ngay ñëw fekkoo fenn kenn di jàng yawaaxit?
Waaw, am na, bëri na ñu fi fekk.
Ñu koy jàng.
Ñuy jàng téere bi. Ñu mën ko lool sax. Mën naa ne sax ñu mu ci mën. Waaye Yàlla li muy def jiitu na boobu bay Njaay di judd.
Dëgg la.
Comme li Yàlla programme sama diggante sang bi ak ni mu demee ci xadara bi nii, loolu jiitu na sama juddu. Xam nga dafa am benn woy bu ma woy. Woy ko ci Seydi Hadji Omar Ndaw. Maa ngi naan xutbul akbar, arifu kabir, jalaalu diini ji mooy kan? Seydi Hadji Omar Ndaw. Sëriñ bi daan déglu nag woy woowu, mu yàgg mu ne ma: Njaay, ku woy lii?
Maanaam yaa ko woy?
Waaw.
Yaa ko bind woy ko?
Maa ko bind woy. Njaay, ku woy lii? Maa ko man. Ah, woy wi de tabarkàlla. Dégg nga de, mu ne woy wi tabarkàlla.
Dëgg la, loo xam la.
Waaw, ma xam wax ja fan la jëm.
Dëgg la.
Ma teg ci Mamadou Diouf.
Maanaam nga woy maamam moom tamit.
Mooy maamam. Woy maa ngi ko bindee Kaarang. Maa ngi ko tàmbalee wen ga mu matee ji Kaarang, ma génnee ji clip bi Mbuur.
Am na clip.
Mu clip mu tiifi Junodullah.
Dëgg la.
Ngeen defee demee def Njaay Yawaaxit moom Mamadou Diouf rek, da ngeen gis clip bi.
Dëgg la, incha Allah.
Ñu woy ko ci xaal, bu ngeen déggee woy wi sax ni mu demee, ngeen xam ne lii leneen la. Parce que dem naa Dakar, am benn émission bu ma doon def foofu, Sopp Farokh TV. Waa ji ne ma: dama dégg nga naan buñ la amul woon tabbi waylun. Wax boobu bëgg nañ nga leeral ñu ko. Lan mooy buñ la amul woon tabbi waylun?
Ana lu waral lool?
Ana lu waral nga naan Mamadou Diouf buñ la amul woon tabbi waylun?
Kon fu mu jaar ak yéen ba tax ngeen du ngeen tabbi waylun?
Waaw.
Kon lu am na fu muy jaar ak ñoom.
Am na fu mu jaar ak man ba nga xamante ni tey bu fa jaarutoon ak man mu tabbi waylun.
Dëgg la. Mbokk yi seetaan TV Junudullah, seen gan moo di Ndiaye Yawaaxit di Sidi Aliou Ndiaye. Dégg ngeen li mu wax, nee na li nga xam ne moom la ko jotee ak moom moo tax mu ànd ak Mamadou Diouf, muy di Mamadou Amine Diouf mi nga xam ne ko tuddee maamam. Du nekk loo xam ne lu hasard la, maanaam li mu wax yëpp dafa nekk loo xam ne dëgg la. Kon ànd bi mu ànd ak moom ba nekk ci xadara bi nga xam ne ñëpp ngi koy xam, bu ko ñëpp xamee tey Mamadou Amine Diouf moo ko waral. Waaye dafa fekk liggéeyu démb loon wala loo xam ne kóllëre gu doxoon ci diggante moom ak papaam ak papaay sang bi, ñoom ñaar ñoo nekkoon. Kon Ndiaye daal di ko indi ci xadara bi ci gàttal doonut loo xamante ne nii lu nit ñi di lu ñuy wax la naan kii la kii la, waaye lu Yàlla def la. Ndiaye, bi nga ñëwee ba ci xadara bi ba ànd gisee ak sëriñ bi mu def li muy def, léegi nag nooy dundee ci xadara bi ak ñoom ak nu ngeen defee ak ñoom ba tey? Yaa ngi continuer di jàng Yawaaxit wala da ngaa continuer di liggéey wala da nga koo bàyyi wala da ngaa nekk ci daara yow yaa nekk si liggéey?
Waaw, ñun ñu ngi nekk ci sunu liggéey, waaye terewul lépp loo xamante ni xadara bi xewle na ko, dinañ ci ànd ak ñooñ xadara bi. Te damay wax ne waxoon naa ko émission yàgg na, man képp koo xamante ni maanaam yaa ngi ci ginnaaw sëñ bi, dama lay def comme sama bopp, ndax loolu sëñ bi moo ko def ci man.
Dëgg la.
Liñ naan rëy ak kañaan, Yàlla dafa dogal mu denc ci ñun, te ki ko dindi ci ñun nag moom la.
Dëgg la.
Moo tax képp koo xamante ni tey yaa ngi bâché woo ci xadara bi, Nga basé wu ci kër Seydi Hadji Omar Ndaw, rawatina ci xadaram bi moom. Njaay mu ngi la dugal ci biir xolam bi. Soo yëgee, soo yëgul, soo ko xamee, soo ko xamul.
Dëgg la.
Kon loolu moo waral ñun amuñu sago ci lépp loo xamante ni xew na ci xadara bi, wala lépp loo xam ne sëriñ bi woote na ko ci xadara bi. Parce que nee naa la ki nga xamante ni yóbbu nañu fuñ mosta yegg, xamal ñu luñ mosta xam, kooku buñ ko téewu duñ gor.
Dëgg la, dëgg la. Mooy Mamadou Amine.
Buñ ko téewu duñ gor. Te li ci gën a yéeme mooy Seydi Hadji Omar Ndaw dalay xamal te yitte woowul la pour maanaam nga nekk ci moom, da ko liggéeyal, da ko jaamoo yooyu noonu. Loolu moo nekk ci sang bi tey.
Dëgg la, dëgg la.
Maanaam li taalibe war ci digganteem ak sëriñam, nga xamante ni da nga ko war a di ñaqal, di ko ñuqil, di ko ñukki ñukkil, ah, loolu yëpp lenn la ci soxlawul. Moom na nga ñëw mu defar la, baxee la ak sa bopp.
Dëgg la.
Soo ko woowutul sax.
Ñett yi nga wax yëpp.
Waaw.
Ñàkk,
ñukki, ñukki, ñukki.
Mooy lan?
Ñaq mooy di ko liggéeyal, nekk ci toolam yi di bay ba ñaq. Ñuqi mooy nga li la Yàlla sédd ci la ko xewalal, nga koy rocc di ko ko jox. Ñukki ñukkil mooy ngay daw daw ci ay yitteem.
Mais moom bu la xasee ba def li mu def pare, da lay bàyyi nga dem.
Da lay bàyyi, soxlawul yooyu.
Dëgg la.
Ci yow.
Muy Mouhamadou Amine Diouf.
Mooy Mouhamadul Amine Diouf mii.
Dëgg la, dëgg la.
Te loolu si Seydi Hadji Omar Ndaw la ne woon. Maanaam tey bëri na sëriñ soo xamante ni ñu ngi ànd ak seeni taalibe, da leen sonal lool.
Comme nan?
Da leen sonal, da leen sonal. Maanaam bëri na taalibe boo xam ne bu dajeeg sëriñam, bu njëkk gis sëriñ bi mën naa làqatu pour bañ sëriñ bi gis ko. Waaw. Li may wax ni lu ma xam la de, du lu may làmbatu de, te waxewu ma sama bakkan bi. Bëri na taalibe yoo xam ne buñ dajee ak seen sëriñ, buñ njëkkee gis sëriñ bi, ñoom fa ñuy wut fuñ làqatu.
Ana lu waral loolu?
Lu ko waral mooy sëriñ bi daf leen di sonal.
Maanaam da leen di ñàkkloo, di leen ñukki ñukkiloo, di leen ñukkiloo.
Da leen laaj luñ xamut.
Dëgg la.
Da leen laaj luñ xamut.
Dëgg la.
Moom nag bokkut ci sëriñ yooyu. Moom da lay dimbale ndég Yàlla.
Dëgg la.
Bala nga dem ak sa bopp.
Kon daal Mamadou Amine Diouf nañ ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool.
Mu yàgg fi, Yàlla woyofal yéen bi.
Ba li mu def Ba li nga xam ne li mu def ci Njaay mu mën ko defal ci képp ku nekk ci réew mi wala ku nekk ci adduna bi.
matal muraadam.
Yaakaar naa ni ko Njaay waxee man na nekk, parce que diggante bi mu xamante ak moom, est-ce que man na yàgg na wala yàggul?
Sëriñ bi nga xamante ba daf ko wax ci conférence bi, xaw ma hadratul juma bi biñ doon def fii ci Kër Balla. Mu ne ma: Njaay, yow ñaata at nga fi am? Mu ne ko at, sëriñ man amaguma fi ay at de. Mu ne ma ah waaw. Mu ne ko amaguma fi ay at de.
Dëgg la.
Waaye nag yàgg naa fi.
Wallaahi dëgg la, dëgg la.
Waaw, yàgg naa fi lool sax.
Maanaam amagoo fi at yooyu bi nga fi ñëwee ak Diggante bi nga ñëwee ci bi nga xamante Mamadou Amine Diouf, nga xam ne yéen a ngi dugalante ba nga nekk ci xadara bi, ba nga xam ne Njaay mi léegi bokk na ci xadara Mamadou Diouf bi, parce que xadara Mamadou Diouf ak mooy xadara Seydi Hadji Omar Ndaw Kenn du ko werante.
Waaw. Benn la.
Kon dafa mel ni Njaay daal dafa yaatalaat ndekkin bi, dafa wane ne Seydi Hadji Omar Ndaw mbiram dafa yaatu.
Dafa yaatu.
Parce que nekkul ne Daaru Salaam kese la nekk, wala Nioro kese la yem, wala nangam la yem. Dafa wax ne mbiram daal ñëw na ba Mbuur, te li ngeen di dégg Daaru Salaam, yëgal ne mu gën naa jege yéen parce que mu ngi Mbuur. Léegi diggante bi nga xamante ne moom yàggut ba pare, léegi ñu ngi di dégg sa tur fu nekk, Njaay, Njaay, Njaay.
Waaw, loolu mooy li ma la wax rek. Xam nga Yàlla, li doon sama maam Tamsir Dem doon wax sama baay, mu ne ko gattaxu dugub bu sàkkitu daaw wale nga xamante ni boo koy laal mu damm, Yàlla mën na koo jël soppi ko gub bi gëpp gën ci gub yi, sànni ko ci ngat li.
Dëgg la. Loolu Lépp loolu lépp la, loolu lépp la.
Li nga wax. Waaw, gattaxu daaw gële nga xamante ni tey boo doon taal nii moom ngay foñete mu tàkkalee sa safara, sa taal bi. Yàlla mën na koo jël fob ko def ko gub yi gën ci gub yi, def ko ci ngat li.
Loolu nu mu nekkee? Ñu waxal ñu ko. Loolu des nañ koo xam ne surtout waa TV ñu laa bëgg nañ xam lu mel noonu.
Loolu ku jàmmaarloog sëñ bi mu def ko ci yow, ku jàkkaarloog moom, ku jëflante ak moom, Mu def loolu ci yow.
Man ndax sëñ bi gis ko jafe na wala jafewul Ndiaye? Parce que ni ngay waxee dafa mel dafa yomb daal yow. Est-ce que sëriñ bi boo comme ku bëgg a ñëw gis la Ndiaye, ah li sëriñ bi def ci moom doonu ne ci Ndiaye rek la yem, xëy na man mën naa koo bëgg wala sama morom mën na koo bëgg, mu dégg Ndiaye di wax mu ne man xaaral ma dem seeti Ndiaye moom kii wax kan la. Sëriñ bi jafe naa gis wala sëriñ bi naka la, naka nga koy gisee?
Sëñ bi lim def si Njaay moom la def ci ñëpp wala def lu ko raw sax. Te itam noonu la yaatoo ci bépp fànn. Boo ko xamul da ngay foog ne ku jafe la.
Maanaam boo koy dégg.
Waaw, boo koy dégg nii rek te xamoo ko da ngay foog ne ku jafe la. Wallahi asim. Waaye ku ko gën a tabe, ku ko gën a yaatu, ku ko gën a baax, ku ko gën a sell,
Dëgg la.
man gisuma ko.
Dëgg la.
Te boo ko bëggee gis amul lenn loo xamante ni tey dana dox sa diggante ak moom. Nekkut sëriñ yuy wut intermédiaire. Da jël téléphone am da xam ku muy jox naan jokkale maa kooku, déedéet, du sëriñ yooyu de. Yàlla la fi toogal.
Dëgg la.
Te mission bi mu yore, ñi nga xamante ni ñu ngi siifur bokk ci hadara Seydi Hadji Omar Ndaw bi te bokk ci yeneen hadara sax, yaa ngi gis doxalinam ak ñeneen ñi nga xam ne cuub na leen ba pare. Dafa am benn dëkk buñ dem fan yi rek, Kër Malick Ndiaye, yàggul dara. Bi imam bi ñuy def jotaay foofu tàkkusaanu Seydi Omar Ndaw buñ tàmbali, imam bi mu jëlee, xam nga lu mu njëkk a wax? Xawma sëriñ bi, waaye xam naa yaqin ne ñi mu àndal ñu sell lañ.
Moom loolu wax moom.
Moom imam bi loolu la wax.
Waxul sëriñ bi.
Waxul sëriñ bi de sell na de, ñi mu àndal la wax. Sëriñ dëgg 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 dëgg, balay nit ñi di jot ci yow dañ xam ñi nga defar ñan la. Ah, xam nga Njaay xamoon nañ ko ci jàng, daan nañ ko dégg, waaye sama diggante ak Yàlla rek laay wax. Li am ci sama diggante ak sëriñ bi, loolu nekkul làmmiñ lottu na ci wax ko, waaye nag neneen maanaam mu ngi feeñ daal.
Waaw, dina feeñ.
Ci gàttal day feeñ.
Waaw, dëgg la.
Day feeñ.
Dëgg la.
Am na ko ma mos a wax, sama xarit boo xamante ni ndeysaan ku ma sopp la. Fu mu toll rek man lay dugal estati. Mu ne ma man de xam naa ne danga ma booleeg sëriñ bi, ndax njaay ma ma xamoon démb ak njaay mi ma xam tey dafa am différence. Ma ne déet waaye sëriñ bi lan mooy différence bi?
Dëgg la.
Waaye wax na dëgg, ndax sëñ bi Yàlla kese la.
Man mii nag mu boole sëriñ bi incha allah.
Yow ci ponk li sëriñ bi.
Déedéet, maa bëgg bal maa sëriñ man tamit.
Waaw, yow ci ponk li sëriñ bi nga bokk.
Dëgg la.
Mu ne ko sëriñ bi Yàlla kese la. Yàlla ju raxul dara dara. Ñoom xam nañ ci dara. Te loolu ku jëflante wut ak moom nag dana am lu lu ci ump. Dana am lu lu ci ump.
Dëgg la.
Te nekkut kuy woo taalibe, soxlawut ko sax. Maanaam toog ci bërëb nii di ko gërëm di ko sant wala di wax ci ay mayam nii sax bëggul ko.
Dëgg la. Dëgg la.
Dégg nga wax Nii la ma Yàlla boole ci hadara Seydi Hadji Omar Ndaw, waaye nii la ma Yàlla boole ci hadara Maam Modou Diouf.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Mu nekk nag xalaaka bu yàgga, ndax nee naa la sama waajur bi mu gisanteeg moom, bi mu ko joxee loxo, lim ci teg mooy baaxoo maa jox loxo, joxe loxo, danaa la jox loxo ndég ñaar, danaa la jox loxo ndég sa baay Cheikh Diouf, danaa la jox loxo ndég sa maam Modou Diouf.
Radiyallahu taala anhu. Góor waay, mbokk yi seetaan TV Junudullah, xam naa waxtaan wi neex na bu ëpp, te kii di Seydina Aliou Ndiaye am na yu bëri ñu ko bëggoon a laaj ci biir émission bi, waaye xam naa du ci xat ndax waxtu wi gàtt. Xanaa dañ koy ñaar rek ne ko mu yëkkatil ñu benn yawaaxit boo xam ne comme Ndiaye yawaaxit, Ndiaye yawaaxit, ndax da nga may waa Junudullah loo xam ne dañ ko dégg nag, benn bayit rek bu gàtt rek ñu tënk ko foofu. Waaw, ñu jox ko mu tàggatoo, ñu tàggatoo. Waaw, te bismillah.
Incha allahu ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Wala sax nga siikat sax ba tey mu ne moom may waa TV Junudullah loo xam moom mooy tàggatoo, ñu xam ne kii mooy Ndiaye yawaaxit. Waaw, loo def rek baax na.
Waaw, ñu dugg ci saakiru xadara bi nga xamante ni moom mooy zikru waa kër Maam Modou.
Waaw, ba tey ñu tëjee ko nga xam ne ñëpp xam nañ laa ilaaha Allahu akbar.
Incha allah, waaw. Kalimatul haq bi.
Dëgg la.
La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah.
Barakallah, barakallah. Yéen waa TV Junudullah, lii lañ indi doon tey ci Ndiaye Waaxi, mu lañ indi doon tey ci émission bi. Ñuy sant di gërëm bu baax a baax, di gërëm ñi nga xam ne ñoo jàppoon ci émission bi, ku ci mel ne El Hadj Mor nga xam ne sonn na lool, su ko bëggee fu nekk lay jaar. Sant nañ ko, gërëm nañ ko ak képp ko xam yaa ngi ànd ak moom. Waaye ñi ngi sant sëriñ bu baax a baax a baax a baax. Li yëgul ko, waaye xam naa ne daal ñu ngi koy jéggalu bu baax, di ko ñaanal Yàlla bu baax, di sàkk ci moom ñaan, di wax Njaay Yàlla nañ ko def ay émission yu bëree bëree bëri. Yal na Yàlla gën a wéral baat bi, yal na Yàlla gën a taxaw bi jaay Rasulillahi salawatullahi alayhi. Barakallah, jërëjëf.
Macha Allah, Seydi Mor, ñu ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal Yàlla yow it, di ñaanal sëriñ bi Yàlla matal muraadu yi, woyofal yen bi, yaatal xadara bi ci barke bi yonent bi salawaatullahi alayhi. Ñu ngi sant di gërëm, di sant waa TV Junudullah leeru jamono, di ñaan Yàlla mu yaatal ko, mais antenne mu nekk télé bu mag, barke yonent bi salawaatullahi alayhi.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.